Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Dellusi nañ ci silsila bi nga xam ne moom lañ doon wax ci def ci li nga xam ne moom lañ jot a dégg ci waxi Omar Sall ji. Ñu ñëw ci xalqa ñeenteel bi, muy quatrième. Loolu nag benn fatwa la boo xamante ni def na ko. Xam naa am na menn mbokk mu ko laaj lu jëm ci wàllu takk téere, waaye lam ko tontu ak ñeme Yàlla am da ciy feeñ, wala boog ak ñàkk a xamam, ndax lii ñuy bëgg wax sax ak ñàkk a xam lay xaw a nduru, ndax moom dafa mel ne ña war a nekk delluwaayam sax xamul seeni wax dëgg-dëgg, ndax lii mu tontu ci wàllu takk téere, da ngay gis ne loolu day nuru ne boo ko comparé ak la nga xam ne moom lañ xam ca ñey ay sëriñam lañ wax, da ngay gis ne ak ñàkk xam lay nur, wala boog mu xam ba pare di def tadlis, ndax itam moom ku mën a tadlis la, maanaam mu dallis la, li ñu tudde mu dallis moom la, moom Omar Sall dafa mën a fen lool, waaye mën a def li nga xam ne moom la ñu tudde tadlis. Léegi waa ji daf ko laaj benn question ci wàllu aw ay téere, mu ne aw ay téere di ko takk bokkaale la, fa la yam, maanaam amul benn taqale bu mu ci def. Léegi nag bu dee wàll googu nag, wàll gi te bokkaale moom mooy li nga xam ne ku ko def rek wal iyaazu billah, moom ku ko def te tuuboo ko ba faatu, wal iyaazu billah. Innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma li zalimina min ansar. Loolu la sunu borom tabaraka wa taala wax ci alquran. Waaye Omar Sall nee na aw ay téere di ko takk bokkaale la. Loolu pour tontu ko du ñu dem sax ci mutasawifoone yi, waaw, du jar ñuy dem ci ñoom, maanaam kenn ci ay sëriñam nga xamante ni bokk na ci seeni sëriñ, kooku ci boppam moom lay indi ay waxam, muy kañu wax Cheikh Hafiz Ibnu Ahmad al-Hakami. Moom moo taalif benn téere tudde ko Sulamul Wusul ila ilmil usul fi tawhidi wattibaai rasul, maanaam noonu la tudde téere ba. Téere ba manzuma la, def ko ay bunt nag, doon ci jàngale li nga xam ne moom mooy tawhid. Waaye ba mu àggee ci wàllu téere yi, takk téere, dafa wax ne wa fi tamaimil muallaqaati. Moom si Xaafis Ibnu Ahmad al-Hakami, waaw, Arabie Saoudite la dëkk, waaw, Arabie Saoudite la dëkk, dégg nga, du jël ñuy guddal ci jaar-jaaram, waaye Arabie Saoudite la dëkk, ci ñoom la bokk, waaw, ci ñoom la bokk. Seeni pas-pas boo yëree téere ba da nga gis ni seeni pas-pas lay jàngale, dégg nga. Léegi Cheikh Hafiz Ibnu Ahmad al-Hakimi wax ne wa fi tamaimil muallaqaati, bu dee ca boggal de ya wala bogg gàllaaj ya nga xamante ne moom la ñuy takk, mu ne intaku ayatin mubayyinaat, bu fekkee ne day aay yu leer naññ, nee na fal ixtilaafu waaqiun bayna salaf, nee na loolu day asalafu saalix moom dañ cee juyoo, lu tàbbi la, lu xew la ci salafu saalix, mooy dañ cee juyoo, am na ñu wax lee, am ñu wax lii. Mu ne fa baaduhum, am na lenn ci salaf ajaazaha, ñoo xam ne daganal nañ ko, fa baaduhum ajaazaha, am na ci lenn ci salafu saalix ñi ñuy tuddoo ñoom ñooñu, waaw, ñoom ñiy tuddi ay salafiya te ñu gën a siiwee wahabiya, ñoom dañuy wax ne ñoom salafu saalix la ñuy roy. Léegi alxaafis Ibnu Ahmad alxakami mi nga xamante ni ci ñoom la bokk moo wax ne fa baaduhum ajaazaha, nee na lenn ci salafu saalix nee nañ takk téere boo xam ne alquran lañ ca bind dagan na, wal baadu lenn ci salafu saalix nee na kaf fa fegu na, mooy maanum na ca wala boog daganalu ko. Kon ki nga xam ne mooy Cheikh Hafiz Ibnu Ahmad al-Hakami moom saxal na ne takk téere boo xamante ni alquran la, alquran moo ca nekk, nee na loolu masala xilaafiya la depuis ci salafu saalix. Wa fi tamaimil muallaqaati In taku ayatin mubayinaati fal ixtilaafu waaqiun bayna salaf fa baaduhum ajazaha wal baadu kaf. Léegi nag ki nga xam ne moom mooy Omar Sall ñëw fii di tadlis, di fen naan loolu bokkaale la. Ah, kon kii nga xamante ni moom mooy Omar Sall fen rek lay def, wala bu fa lii day xaw a nuru sax ak ñàkk xam, ndax boo demee ba ñi nga xamante ni ci ñoom ngay dellu ñu doon say sëriñ, xamoo sax seen position ci masala sàngam, kon la muy tekk mooy yow sa jëm bopp yëwale xaw. Moo tax ki nga xam ne mooy Abdullah ibnu Abi Zaydin al Qayrawaan yi nga xam ne bokk na ci borom xam yàgg lool, moom jege na salaf saalix lool. Waaw, xarnu bi mu doon dund dama ko tëkkut, waaye jege na salafu saalix lool, su taxul mu sori ko noonu daal. Abdullah ibnu Abi Zaydin al Qayrawaan yi borom risaala bi nga xamante ni moom la sunu mag ñi daan jàngi fii, boo demee ci safha mooy asamaru daani bi, safha 587, dafa wax ne wala ba'sa bil ma'azati tu'allaqu fiha al quran, maanaam al ma'aza, maanaam bi maana at tamaim wala at tamima. Nee na takk gàllaaj lu mel ne tamima te nee na loolu nekkul loo xam ne lu dara newu ci. Wala ba'sa la wax la, wala ba'sa mooy c'est pas grave, waaw, dara newu ci takk gàllaaj boo xamante ni alquran moom moo ca nekk. Kon ñoom problème bi ñu am mooy baatu tamima, dañuy dégg rek baatu tamima, waaye tamima day fekk ñu dugal ci ay béjjén wala yeneen yu ni demee, waaye jëmmi alquran moom ko takk wala turu yàlla, loolu lenn ci salafu saalix d'accord nañ ci wax ne loolu dara néew ci. Moo tax mu ne wala ba'sa, dëppoo ceeg ki nga xam ne mooy Xaafis ibnu Ahmad al-Hakimi nga xam ne bokk na ci salafiya, ñi tuddoo salafiya boog lay wax. Kon Omar Sall moom xamut sax li nga xam ne moom la ñim faral wax, nekk fii di wër di fenn di dajale rek. Kon xalqab tey bi mooy loolu, incha allahu ba beneen xalqa bi nga xam ne moom mooy ñëwaat. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.